Diobass Info TV, le miroir de Diobass.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi ñu suivre à travers suñu chaîne YouTube Diobass Info TV. Ñu ngi fii ak Sidi Ba, donc nekk vice président éleveur commune Notto Diobass, mais aussi nekk doomu Kër Baara. Kër Baara moom nag dafa am ñoo xamante ne moom lañ fa dekk démb, muy ay jàppante diggante éleveurs yooyu nekk Kër Baara, maanaam sàmm yi, ak ñenn ci population Kër Ibra Fall. Ci loolu nag, xam naa dañuy bàyyi suñu vice présidente rek mu ñëw ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Maa ngi nuyu waa Diobass yëpp ak waa Sénégal yëpp. Problème bi am nii, ñun depuis avant 2000 ñu ngi am problème yu mel nii. Nekkoon ci dëkk yi nag, diggante dëkk yu ñu wor, wante bi mu amee ñoo am problème, ñu dem ñu wax ko fa ñu ko war a waxee, dem ci préfet, dem gendarmerie, dem déclaration. Dëkk yi yëpp, chef de village bu nekk, commencé ci Mbomboy, ñoom ñu ngi sant chef de village ba fa nekk. Ci lañu bi ñu waxee loolu, waa ñoo ñëpp ku nekk jël nga mesure xamante ne wane ne ñun ñoo nekk benn, ñun ñoo dëkk, ñun ñoo def, parce que ñun ñëpp ñun ñoo moom jur yi, ñun ñoo moom tool yi. Moo ma jël si mesure booba ba léegi jàmm kese kese mooy dog suñu diggante Mbomboy. Dem Kër Ceem soirée tamit amoon na, waaye ñooñu ñëpp ci jamono yooyu yëpp ñoom ku ci nekk takaw nga saafara wakay tan sa waa dëkk ba jàmm am suñu diggante ak yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu wër. Amante wu mosuñu amante ak moom problème. Kër Ibra Fall nag depuis boobu, avant loolu ak depuis boobu, at bu ne ñu ngi jàppante ak ñoom. Te bu ñu jàppante ak ñoom, suñu demee fa ñuy jàppee, fekk ñu fi di ñu dóor ju ruur du fa am. Dañu dem def constat, bu ñu demee dañu fa gis ruur. Terewul bés bu ne ñu ngi jàppaji dóor. Ci 2010, ci ga 2010 rey nañu lu mot 60 diggante béy ak nag, 60 jur, te mosuñu ci fayee ko benn. Am na yoo xamante ni dañu leen a jàpp gurgur leen ci seen biir juma, juróom-ñeenti béy dee na ci, man maa ko moomoon. Bañ ñëwee man dama leen a baxal, ñu delliwaat posone fa ay béy, sama goro moo ko moom. Béy yooyu ba ñu leen posone ñu ñëw, ñun dañu leen a baxal mbur wut jàmm suñu diggante, tagul jàmm am. E daaw daawati jéeg aussi fekk garab yi ñu gor, ñu ne suñu kale ñoo ko gor, ñu jàpp foofu, ñu daal di fay def posone, rey fa suñu ñetti béy yoo xamante ni ak tillak yu kenn kamul. Takaw di ñu sànni xeer, di ñu duma, di ñu saaga, di ñu sànni ay xeer, mënuñu ci dara. E daaw fekk nañu dem nañu ñu jàpp suñu nag, fekk leen indi leen foofu ase ay magum jëmm, ñoom ñoo fa demoon. Ba ñu leen demee ci biir dëkk bi la ñu leen door ba ñu tëdd, dañu dem hôpital. Takul ñun ñu fayee ko leen ñu baax. Loolu lépp pour ñun ñoo dëkk. Léegi nag dem na ba fi mu nekk nii, affaire bi ëppana loko. Ñoom bés bu ne, bés bu ne histoire suñu diggante. Mbooy kese gendarmerie dem def constat. Bi ñu demee ñoom dañu wax ne ñoom dañu leen a jox autorisation na yu ñu indi, ñu jox leen 4000 bu dee bëccëg. Bu fekkee ne yu rëcca ñu dem ci tool yi guddi, bu ñu ñëwee 4000 lay fay. Borom tool bay ak bañ a bay la ñu yemale. Ruur tere wu ñu dara, li ñuy tere mooy suuf si. Te man dama jàppane ñun ni ñu doon def, ñuy jël suñu alal di ko jox xale yi, suñu doom yi ñuy sàmm. Ñoom suñu doon defee noonu, sàmmaloo seen doom yi tamit seen tool yi, wala ñu nekk fa lu ñëw nga dàkk, bu boobaa histoire bi du am. Waaye ñoom bëgguñu jàmm suñu diggante ak ñoom, bëgguñu ko suba, bëgguñu ko bés. Bés bu ne ñu ngi ñuy sonnal ba burki démb moom. At bu ne, at bu ne. Démb histoire posone leen yi nga kii leen mu baaxal la bugg gën a jàmm, waaye ñoo bugg ñoom pël la ñu bañ a gis, suuf si la ñuy tere. Bu demee benn noor jot, kii jot tamit noonu la ñuy def. Li ñu def burki démb, ñu nekk ci affaire boobu ñu koy régler encore. Démb ñu dem fekkaat xale yi ci biir àll bi, ci mbooy la ñu leen fekk. Yoon dem na ñu leen fekk ci mbooy la ñu leen fekk, gisuñu fa ruur, ruur amu fa, te teewul duma lañu leen ba gaañ nañu ci lu mot ñetti nit, ñoo nga tedd hôpital. Te loolu ñun suñu sañoon du am, ñun ñoo dëkk, wante mënuñu ci dara. Fépp fu ñu war a joor affaire bi, ñun jooy nañu ko depuis 2010, ñu jooy suñu diggante ak Ibra Fall. Dëkk yi ñu doon am problème yëpp, suñu diggante ak moom jeexoon na depuis 2010. Waaye ba mu def Ibra Fall, ñoom boo ñëwee Ñu jàppa sa jur, boo ñëwee foofu dañu lay, fa lañu lay rey. Loolu nag bëgg naa yoon def ci, ñu bakko mu deñ suñu diggante. Parce que affaire bi sonn nañu, te boo dëkkee rek di dóor nit, di dóor nit, boo waxee noonu Pël lañu ko lañu rey, Pël nañu rey, Pël moom rey rek lañu ci kam. Ñun nag, ñun tamit fii lañu dëkk, ñoom dañoo am foofu suuf, ñun ñu am fa suuf. Loo xamante ne ni gerte amu fa, dara amu fa, dara, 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 nga ne suuf si ngay tere Pël du fa jaar. Loolu de moo bëgg nit ñi, ñi ci war a wax nañu ci wax. Ñu xam ne ñun ñoo dëkk, wante nag affaire bi bu yàggee dina indi leneen. Te loolu ñun loolu la ñuy daw. Boo gisee bés bu ne ñu di ñuy dóor te defuñu réagir, bëggoon a jàmm am. Waaye nag dem nañu ba ñu xam ne fi mu nekk nii moom ñoom pare nañu rey nit. Parce que am na, mos na am. Mos nañu fa rey benn xale bu jigéen lañu fa rey Pël, dara mujju ci. Kon moo tax lii di am rek, lii di am rek, te ñun ñu ngi woo Sénégal yëpp, nañu wax suñu diggante ak Kifra Fall. Ñun kii ku ñu kuloo wuñu, suñu alal la ñu am, ñu koy sàmm. Di suñu nit la ñu ciy toppal. Ni ñuy def ñoom tamit nañu ko jéem a def. Seen tool yi bu fekkente ne bay nga tool ba heure bii, danga ko war a garder, bu dara ñëwee kii ko. Wante yow ñoom kooluñu ruur, kooluñu leneen, siif alal bi rek te dóor. Loolu la ñu nekkee suñu diggante ak moom bés bu ne. Loolu ñu ngi ñaan fi ñu population bi lan ñëpp a jóg ñu wax ci ndax jàmm am. Ñun bëgg jàmm rek la ñuy wut, wutuñu ay. Waaye li ñuy def métti na ba ci kanamu Yàlla. Dégg nga, ñun dañuy wax ak suñu xale yi ne xamal leen ne bu leen kuloo, bu leen keek, bu leen def dara, bu ñu leen dóor sax, bu ñu ñëwee di siif seen alal, bàyyi leen ak ñoom. Lépp pour bañ histoire. Wante ñoom démb dem nañu ba ñu bëgg a dugg suñu dëkk bi. Ba histoire bi ñu ngi leen fekk suufu Kër Baara. Loolu ñun loolu la ñuy wax, loolu nañu ci wax. Waaw.
Voilà, léegi ñaata xale ñoo am gaañu gaañu ci seen?
Léegi démb bi ñu kiyee, dóor nañu fa, gaañ nañu fa ñetti nit. Gaañ nañu fa ñetti nit ne gaañu gaañu yu metti. Parce que ñoom dafa am ñoo xam ne bu ñu gisee ni téléphone la ñu woote, commission la ñu fa formé, commission bi day wut ay xeer ak seen ngànnaay, ñu dem wër xale yi jaarale si diggante Kër Baara ak Kifra Fall. Bu boobaa ñu jiital, ñu attaqué leen foofu. Groupe la. Groupe bi am na ku ko jiite. Ki ko jiite xam nañu ko. Moom moo jiite programme bi, te soo waxee ñoom dañu ne li ñuy def moom ñun mënuñu ci ñoom dara. Loolu la ñu wax. Te loolu ñun.
Léegi gis nañu benn kayit fii, daa mel ni waa Pël Kër Baara tamit yàgg nañu di am problème ak ñenn ñi.
Waaw, maa ngi fii kayit yi nga xamante ni depuis 2010, soo seetee ci 2010 amoon na, mos nañu ko am ak Mbomboy. Loolu problème ay béy la, am na yu fa dee, lu mat juróom-ñeenti béy. Soo demee Kër Jimmu Njaay amoon na sept béy, am na cinq morts ak deux blessés. Mais fa la yem, bi ñu ko waxtaanee, chef de village jël ci mesure bu baax, ñu ngi ko ci jaajëfal. Mbomboy tamit bi mu amee ci la chef de village Issa Diouf ci la jël mesure, mu wax ak ñun, mu wax ak njabootam, ci la affaire bi jeexee. Ñu ngi koy remercier, ñu ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko, defa kawataat. Ñu ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla wéral ci la mu jël ci mesure. Ñu dem Kër Thiem, maa ngi kayit fii. Boo demee Kër Thiem amoon na, Kër Thiem amoon na huit yu fa deefoon, ay sellu ak ay béy, loolu poson la woon. Mais chef de village ñu ngi koy remercier, Kër Thiem ci la jël mesure, fa la affaire bi yem. Loolu 2010 la. Boo demee Kifra Fall, 60 jur diggante béy ak nag yoo xamante ni rey nañu leen fa. Te ñun mosuñu fayeeku, motuñu porté wuñu plainte, mais def nañu li ñu war a def, dem ci yoon, dem ci sous-préfet wax ko ko, dem gendarmerie wax ko ko, ñu jooy ci, waaye taxul affaire bi saafara. Te yii ma lay wax yëpp, bés bu ne dañu fay dóor. Dóor nañu ci biir dëkk bi, di ñu fekk ci àll bi di dóor suñu xale yi. Ñun mag yi suñu demee foofu, ñu di ñuy saaga, di ñu dóor, di ñu menacer, menacer de mort. Kenn ñemewu fa dem. Firnde bi mooy démb ba ñu fa demee, ñi fa dem jot nañu fa toj oto autorité ya fa ñëwoon, dañu ko toj. Yooyu yëpp wane na ne ñoom, kon ñoom li ñuy def, ñoom ñoo ko tey, te dañu ko def doole. Nit mënul ci ñoom dara. Loolu moom wane na ko. Te loolu ñun ñoo dëkk, dañ ñu war a may jàmm nag.
Ndax ñun tamit am nañu problème, ndax heure bi bu jotee àll bi xam nañu ne foofu ndox amu fa, jur yi il faut que mu ñibbi si dëkk bi. Su fekkoon ne dafa amoon foofu ay gerte yu ñu dekkiwul wala yeneen yu ñu yóbbuwul, kon dinañ xale yi duñu fa dem dugal. Xam nga ne kenn du sàmm toolu nit bëccëg, loolu yenuwul maana. Wante yow foo fekk nit rek nga door ko, suuf bi rek la ñuy tere. Loolu nag dañoo bëgg na autorité yi na ci jël responsabilité. Sonn nañu, tayee nañu, nañu ñu may jàmm. Ñun jàmm la ñu woote, mbubb jàmm la ñu woote, loolu la ñu waxee, nañu ñu may jàmm. Bu ñu nekk fii rek di ñu attaqué, di ñu attaqué, bu yàggee dafay indi beneen problème. Te loolu ñun ñaanuñu ko Yàlla. Maa ngi ñaanal waa Jobaas yëpp jàmm. Ñun ay responsable lañu. Suñu xamoon, suñu sañoon, ñun jàmm kese kese mooy dox suñu diggante ko ak Ibra Fall. Wante ñoom xale yi kenn yaru leen. Xale yi ñoo fi nekk rek di indi ay attroupement, te chef de village bi mënu ci dara. Parce que ñun suñu ko waxee mënu ci dara. Ndax dëkk yi ma la limal yëpp amoon na problème suñu diggante, mais ñoom ba chef de village jëlee mesure, affaire bi dafa deñ, mais sauf Kër Ibra Fall. Boo fa demee yet xeer saaga la ndey duma la ci, mënoo ci dara. Daaw moo ci mujj, daaw jéeg, daawaati jéeg, daaw door nañu fa ñaari nit. Ñeneen ñi ay mag lañu yu demoon dafa jëli nag yu ñu ruural, foofu la ñu leen door ba ñu tëdd, dañu yóbbu leen hôpital. Terewul ñun ñu indi leen fii ba sous-préfet xamal leen ne nag, xamal chef de village bi li ngay def nii, comme nee nga xamoo ñi dóor, yow moom dañu lay téye fii. Ñun ñoo ci jàpp, ñun pël yi. Ousseynou moom moo yëkkati 140 000 joxe pour nañu ko faj. Ñu ne ko léegi na ñun baal nañu leen, wante nag lii bu mu amati. Gis nga ren amaat na, burki démb amaat na tey. Nañu ñu may jàmm ak salaam, xam ne ci Sénégal la ñu dëkk. Ñun jur yi, ñun ñoo leen moom, ñoom ñoo moom tool yi, ñun tamit dañu fa am tool. Nañu ñu may jàmm, ni ñu def ñoom nañu ko jéem a def. Seen tool yi duñu def noor tool noor tool nawet, nga ne dara dafa jóg ku ñëw mun bu ñu doon fekk ñu yàq sax ñu sant Yàlla. Chef de Sayer mu ngi fi, gendarmerie mu ngi fi, sous-préfet mu ngi fi. Di ñu ñëw di ñu takka rek, suñu ñëwee ñu wax ñun ñu dëpp ñu ne nañu négocier, comme ñun dañu féete ci dañu yor ay jur, yenn saa yi wari caw dem foofu, bëgguñu am problème. Waaye nag affaire bi bu ko nekk fi yow rek, yow yaay fajal sa bopp, kenn mënu ci dara. Kenn suñu waxee ñu ne kenn mënu ci ñun dara. Te li am démb wone na ko, li am démb wone na ko, ndax démb ba ñu fa demee gendarmerie, seen oto bi dañu ko jam ker, dañoo toj pare-brise bi di leen sànni ker. Xam nga ne loolu kenn mënu ci dara. Bi ñu demee ñu waxtaan, ñu ne nañu négocier, ñu ne ñun duñu dem foofu, moo tere leen dem. Xale yi fa demoon, ba ñu demee chef de village dew li waxee nañu joxe nag yi, dañu leen ban. Léegi li ñu def mooy ñu daal di gor ñeenti nag la ñu ci gor, ñu gor nag yi. Waaw, kuy dem ba ku ñu gor sa nag kay, xam nga ne soo fa demee dañu lay rey. Te loolu xale yi ñoo koy def, te chef de village bi wax na leen joxe leen nag yi, ñu bañ, ñu jàpp nag yi gor leen ba pare bañ leen a joxe. Loolu yoon xam na ko, gendarmerie fi xam na ko, parce que ñoom ñu ngi woon sur le terrain dem. Ñun nag jàmm la ñu woote, wante nañu ñu may jàmm. Jur yi ñun ñoo ko moom, tool yi ñun ñoo ko moom, njaboot bi suñu njaboot la, nañu wax ak seen njaboot bi. Depuis Alaji Dia yore dëkk bi, ñun Kër Baara Pël amuñu jàmm, du góor du jigéen, te ñun ñoo dëkk. Man dama bëggoon mooy nañu xam ne ñun ñoo dëkk, nañu bay problème kejul ci diggante dëkk. Man loolu laa amoon lu may wax, di leen ñaanal, di leen di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te xam ne li may wax nii, Yàlla xam naa ne man yokkuwuma ci, wàññiwuma ko, lu am am na sax lu des, waaye nag kenn mënul.
Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.